Li gën a fës ci boppu xibaar yi, coronavirus lay doon. Ñaareelu cas communautaire am nañ ko ci diwaanu ko Louga. Autorité yi foofee ñoo ko daal di xamle, xam ni njàqare tàmbali naa dugg foofee. Lu toll ci 94 ci ay doomu aadama jamono ji ber nañu leen. Tey nag kon di xool ci yenn anam la ñu leen di daal di testé. Lu ci mooy loolu, jàpp leen ni it ñi ñu xool ñu daal di positif, ñoom daal di nañ leen di transféré ci diwaanu ko Ndar Géej ngir ñu topp foofee seeni ay traitement. Professeur Abdoulaye Leye moom mi ngi sàkku ci ñi nga xam ni ñoo di ay diabétique ñu moytu bu baax a baax li ñu duppee Covid 19, donte sax ñëpp la mën a faagaagal, ñëpp la mën a sonal, waaye ñooñee dañu caa raw, ndax itam la nga xam ne moo di sàmm ci seenu ko yaram daanaka dafa daal di faible. Li yokkute ci wàllu ko njëg jëm ci thermoflash ak masque yi la muy jógee bitim réew moo ko waral, ndax itam ki nga xam ne moo jiite njaay ak njënd gi ci Ndakaaru jàpp na ni gel yi ñu defaree fii ci réewum Sénégal moom amul lu ni mel te fixé nañ prix yi. Loolee daañu ko fa xam fàcce ci xibaar yi. Waxtaane it la am ca États-Unis doy waar lool. Foofee nag kenn xamatul sax ci lim ñen ñoo fa daal di faatu. Gouvernement nga deful genn ak wax jëmale ci askan bi, gindi leen. Njàqare juddu dëgg jamono ji ci Amérique nga xam ne ñu mooy première puissance mondiale. Loolee moo gën a fës ci xibaar yi. Daan ci toftal leneen, toftal ci tàggat yaram ak Papa Manta Mboup. Li ci yéene kay El Hadj Ahmed Aïdara moom la ñuy ndar képpee xibaaru suba gi ci Zik FM. Mantoulaye Thioub Ndoye, Daouda Philippe Djiba.
Voici Trafic News.
Noo ngeen def?
Waaw, ñu ngi ziar bu baax, Mantoulaye.
Aba, mbaa yéen a ngi am jàmm?
Waaw, ñoo ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah, fooy ne?
Voilà, merci beaucoup. Ci national bi, daanaka du côté de Poste Thiaroye, foofu lay xat na lool. Lu ko war nag, dans les deux sens ay oto panne fa. Benn bi sens vers Dakar, benn camion moo panne juste yaat laata nga yéeg échangeur bi, tax na ba derrière une très longue file de voiture. Daanaka sa booru Sicap Mbao la tàmbalee, romb jàmm gën, Tivaouane Diacksao ak fi nga xam moom mooy tableau Tivaouane. Su ko defee aussi, su ngeen ko dépassé aussi, d'autres lenteurs ñu ngi lay xaar ak boobule jëm fi nga xam mooy rond point Sips. Di wax aussi d'autres lenteurs sens vers Rufisque Fass ci Poste Thiaroye, benn car rapide panne fa, tax na ba boo dépassé, boo ko jubee rek da ngay ralentir, mais soo ko weesoo mën nga xelu tranquille utali fi la nga xam mooy rond point bu Sicap Mbao, Mantoulaye.
Ba ci kanam, Aba.
Zik FM.
Njàqare tàmbali naa juddu, beneenu cas communautaire am na ci diwaanu ko Louga. Ñi nga xam ni ñoo yor wàllu paj ma ca gox ba ñoo ko daal di xamle ni ki démb ci ngoon lañ ko daal di wax ci makkaanu conseil départemental bu Louga. Médecin chef région ba di Cheikh Sadibou Senghor daal dinay amal janook taskatu xibaar yi. Xamle na ni it ci xibaar gi mu joxe démb, lu toll ci 94 ci doomu aadama daal dinañu leen di ber ngir xool nag seenu ko yaram ndax am na wopp ga am déet. Lu ci mënti amit, jàpp leen ni cas yi nga xam ne ñu positif nañ foofee ca diwaanu ko Louga, daañu leen yóbbu foofee ca diwaanu ko Ndar Géej, ndax itam daañu defar ak makkaan goo xam ni dina mën a dalal ay malade foofee ca diwaanu ndax. Ñu teewlu ko ak Mas Ndiaye.
Donc ki ñuy yóbbu aussi, yóbbu nañ ko démb, bu commencé nañ ko prise en charge. Donc démb ci guddi gi aussi am na ay analyses yu bëri yu ñu def, parce que def nañ ba ci 40 analyses. Donc ci loolu yëpp pratiquement daanaka résultats yi war na génn, mais il faut que ñun aussi ci comité bi déjà waxtaan nañ ci, te am na groupe bi nga xam ne sax mettre nañ ko en place, moom la ñuy wax groupe anticipation. Mooy groupe bi nga xam ne day xool li nga xam ne ñëwagul kat pour xam lan la ñu war a mettre en place pour mën ko toppatoo bu baax ci li nga xam ne mooy événement bi. Donc loolu bi ko mettre en place, ci la ñu gëstu également ni que ni am na résultat yuy génn, xamuñ ndax na positif, xamuñ ndax na négatif, mais il faut ñu saytu xalaat. Et déjà ci région bi ñu xool effectivement nan la ñu war a mën a def ba ñun kat suñuy malade ñu jël ko suñu bopp en charge.
Mu ngoo ko ca diwaanu ko Louga la doon àddoo, di médecin chef ba professeur Abdoulaye Leye. Moom ma ngay sàkku ci ñi nga xam ni te dañuy am wopp ko jabet gi ñu daal di yokk nag saytu gi, gën a sax raxas seen loxo, bokk ak farlu jëmale kon ci Covid 19 bi. Jàpp na ni it doomu aadama yépp yam ci it wopp gi, nam leen mën a tëralee na mu leen mën a faagaagalee, waaye nag ñoom ñi am jabet dañ cee gën a exposé, ndax itam la leen di sàmm sàmmit seen wérgu yaram dafa daal di faible ci seen yaram. Loolee tax na it mu jàpp ni ñoom ñee képp ku war a fagaru ci coronavirus dañu caa raw ñoom diabétique yi. Docteur Abdoulaye Leye, diabétologue, dañu teewlu ay kàddoom ak Alassane Balde.
Ki nga xam ne amul diabète, ni yaramam mën a xeexe virus bi ba daan ko, wuute nag ni yaramu diabétique bi mën a xeexee virus bi, ndax kooku déjà yaramam système de défense am dafa na sax. Moo tax forme sévère yi wala grave yi, bu dee diabétique nga, ci lañ koy gën a remarqué. C'est diabète ak ñàkk am diabète, c'est le même risque pour attraper. Ça peut favoriser les formes graves, mais du ne aussi ku am diabète rek def infection bi, Covid bi moom moo indi faatu bi, parce que fi Covid bi sax mën naa wér, mais fekk diabète bi am na yeneen complication yoo xam ne yooyu après moo ci des ba mën a indi jafe-jafe.
Donc dañuy war a xalaat ne faj gi du rek ci infection bi wala traitement virus bi, mais il faut aussi feebar bi nga xam ne moo nekk ci suuf, ñu saytuwaale ko bu baax a baax a baax balay infection bi dem bàyyi fi complication yoo xam ne feebar bi ci suuf moom moo ko indi.
Docteur Abdoulaye Leye la woon, di ab diabétologue. Ci wàllug coronavirus bi, gis na ni njaayum thermoflash ak itam masque yi yokk na bu baax a baax njëkk yi ci réewum Sénégal. Loolee nag, service régional bi yor njaay njënd ci Ndakaaru daal dina cay àddu. Moom Omar Diallo jàpp ne njëg yi mën nañ ko fixé, ndax itam ay produit la yoo xam ni te ña ngay bàyyeekoo bitim réew. Te loolee kon nag tax na tey jii nii li ñu tëj frontière yeeg yooyu, mbir mi cher ba jéggi dayoo. Jàpp na ni it looloo tax daal di koy fixé du yomb. Waaye nag xamle na ni it antiseptique yi nga xam ne ñu ngi koy defaree ci réew, am nañ ca boobu jafe-jafe ngir mën a fixé prix yi. Ci Amérique la ñuy daal di waxtaanee, fa nga xam ni it kon nit yi saa suñu xëyee ñuy gën di yokku ci anam ya ñuy faatu. Waaye la yëm askan wi moo di ba nii seen gouvernement joxewul genn ak détail ci it faatu nga xam ni daanaka sëngeem loo na Amérique gi yëpp. Mohamed Seydi.
Chiffre yi di explosé mën naa bett ñu bëri, waaye du ñëpp, ndaxte fu ñu déggee njiitu réew Amérique di wax nañu waajal semaine bi ñëw rek dina bëri nit yuy faatu. Ku fi am seetlu fii te gisoon médecin wala infirmier Amérique yi doon posté ay vidéo ci Facebook ak i feneen naan attanuñu lii yépp ba dinañ dem àgg foo xam ni tànn ñuy dund wala dee du mënatee ñàkk, jaaxle daal di tàmmali dikk. Loolee ñu yokk si fii dañoo amul matériel médicaux yu doy, médecins yi bareetooñu, te si seen bii mu am ñi siy faatu ci diggu seeni liggéey ndax ñàkkoon xam ni corona bi dugg na leen, autopsie di ko révélé. Gannaaw li yëpp, bu ñu xamee ni chef d'état yu bëri, médecins yi jamono ji li ñuy déglu, xel war naa tàmmalee ñaaw, surtout bi ñu déggee li Français yi wax ci Africain yi. Fii tamit ñu bëri yaakaar ni bu choix di am, nit yu ñuul yi ñoo nar a gën a sonn, tubaab yi seen deret umpatul kenn la ñuy jiital. Ñu tegaat ci chaîne bi di NBC News fii ci Amérique ak yeneen chaîne génnee ay statistiques ci njëlbeen semaine bi ñu ne ni noir yaa si gën a faatu boo moyul. Foofu ñu taxawoon fàttali ni fii ku fi dee ci coronavirus bi, say mbokk duñ la jege bay jot ci yow, ndaxte ñu bëri dañu leen di koy xibaar balaa ndem si Yàlla yi ñu leen di lakk, maanaam crémation ci nasaraan. Kon dara duñu leer ni ci choix la ñooñee deewee, am mort naturelle la. Moo waral Africain, surtout Sénégalais yi fi ne, rawatina ci New York, mat nañu gën a taxawu segam fa la mbir mi di rey lu bëri, ndaxte lu leen fa dal seen toppatoo foofu dina metti, surtout su choix naree am, ndaxte dara wóoru ni dinañ leen jiital bu ñu gisoon seen wet nasaraan bi ko soxla tamit. Te it am na ñu si bëri bitim réew, ndimbal bi président jagleel waa diaspora dina leen fa jàppali loolu, surtout ñi mujj agsi ci réew mi te jotaguñu dajale lu bëri. Mu am nag ñiy ñaan monsieur Seydi Gassama gën leen ci xeexal, ñeneen sàkku ci Sénégalais yi ñu gën a farlu ak digle docteur Moussa Seydi. Fii ñëpp bëgg nañu bés ñibbisi fekkaat ci jàmm seen famille au complet. Sénégalais yi nag sàkku ci président Macky Sall bu mu leen seetaan ñuy tumuranke. Zik FM ci Atlanta ci Amérique, Mouhamed Seydi.
Mohamed Seydi ci Amérique googee, jàppale ni it ci compte goo xam ni def nañu ko ni ki démb 8 fan ci weeru avril, lu toll wala lu jege 2000 ci ay doomu aadama faatu nañ ca lim nañu 1973 doomu aadama faatu nañu ci coronavirus foofee ca Amérique. Benn daara ju kawe bu ñu duppee John Hopkins ñoo ko daal di xamle. Ñu jàpp ne bilan bi gën a métti ci àdduna, ci benn bés lu toll ci 2000 daal di cay faatu, moom moo am ni ki démb ci Amérique, ci ñaareelu fan yoo xam ni daanaka dafa daal di tegloo. Ci nombre cas ci États-Unis ñoo xam ni nag jàpp nañ ne coronavirus ma ngay dox ci seenu ko yaram, tollu nañ ci 400 000 ci ñoo xam ne dañoo am wopp googee di coronavirus. 14 000 yuñ toftal 695 ci ay doomu aadama ñàkk nañ seenu ko bakkan foofee ci États-Unis. Mu daal di dépassé Espagne mi nga xam ni ba nii mi ngi woon ci 14 555 nit ñoo xam ni ñoo daal di ñàkk seenu bakkan. Waaye nag ba tey dabagul moom Italie, ndax Italie moom fa la raay wa téenee lu toll ci 10 007 yu ñu toftal 669 ci doomu aadama ñàkk nañ seenu ko bakkan foofee ca Italie. Dañuy daal di ñëwaat ci réewum Sénégal, wax ci lu toll ci 400 ci prestataire yu Senelec ñoo xam ni dakkal nañ seenu ko liggéey ba jëmmi jamono. Dara waralu ko lu dul wopp coronavirus googee. Ñoom liggéeykat yooyee nga xam ni it seenu situation actuelle métti na lool, ndax 7 weer jotuñu ko salaire. Am na délégation boo xam ni mi ngi bàyyeekoo ci ñoom daal di dem ci makkaanu ko Senelec googee.
Ngir wax ak ñoom ci noonu it, ñoom liggéeykat yi ñu ngi liggéey nee na ay at a ngi nii ca Senelec, ña ngay sàkku nag bu mbir mi amee saafara ñu daal di leen di recruter nank ba ko yokko.
Situation bu ñu nekk mooy virus corona bi attaqué Sénégal tax na ñun mënatuñu liggéey. Senelec ñoo yore coupure ak relève. Senelec ñu ngi koy indil xaalis te ñun boobu ba tey mun ñu percevoir suñu xaalis à temps. Doon na situation bu metti.
Bi corona bi commencé, dañu arrêté seen liggéey.
Dañu arrêté suñu liggéey. Nouvel ordre la ñu wax. Nouvel ordre nag mën na doon weer bii di ñëw, mois de mai, mën na doon juin. Te dañoo xool plus particulièrement président Macky Sall dafa engagé wu envers Senelec. War nañoo mën a gestu ñu ñi ñu ngi yoreel 7 mois, 7 weer la ñu yoreel. Boo doon daw 10 instant bi nii deux nga mën wala trois. Dañu bëggoon ñu régulariser ñu parce que ñun ñoo nekk ci agence yi yor poste di liggéey ci Sénégal. Ñu ngi toll ci 400 jëm kaw ñoo nekk ci même situation. Ñu régler ñu suñu facture yu nekk en cours, yi nekk signature yi tamit yàgg na. Balaa virement rek yow sa jëm bopp diggante boobu dina nekk 2 mois. Pare embauché ñu parce que on mérite l'embauchement de la Senelec.
Mu ngoog di ñi nga xam ni it ñoo di ay prestataire nekk foofee di doon jébbale facture yi ca Senelec. Dañuy daal di desandi ci ñoo xam ni it coronavirus sëngal na mel na leen 231 ci ay jàngalekat yoo xam ni it ñu ngi ci chômage technique foofee ca diwaanu Mbour, nekk ci ay l'école franco arabe. Ñoom nag jàpp na ni 2 weer yi leen force ñu toog seen kër, jotuñu ko ay salaire, dañuy daal di taqale te ni nag làmbaay ñaaw na. Autorité yi nekk foofee, rawatina sax yu nguur gi, des na taxaw ñi nga xam ne ñooy jàngale ci privé yi. Souleymane Ndiaye moo yor kàddu ñooñu, ñu teewlu ay kàddu ak Papa Dieye.
Maître arabe franco yi nga xam ne seen salaire mu ngi doon jógee ci biir élèves yi, boobaak léegi 2 weer yëpp enseignants yi ku nekk loxoy kese ngay yore sa kër. Suñ la jàngalee nga fay, buñ la jàngalul doo fay. Enseignant bi gën a rëy 50 000 francs la ñuy fayeeku ou 60 000. Motul woon sax ravitaillement wu këram, da ko doon boole ay taqale. Donc metti gi moom foo ko teg rek ëpp na ko. Ba am na ñoo xam ne baare nañ leen ci bitig yi. Salarié bi nga xam ne moom mu ngi ci état bi, su demee ci bitig bi lépp, borom bitig bi mën naa yaakaar ne bu weer wi dee mu ñëw fay ko, mais.
Journaliste yi, man ak ñoom yàgg nañ, rawatina yu tëngee ci. Donc ñoom aussi ñu ngi ci terrain bi constamment. Yaakaar naa sax ñoom ñoo ñu gën a xaw a exposé wu tuuti. Mu yónni ñu tey pour ñu indil leen lii ñu leen indil nii muy ay gel. Taskatu xabaar moom, yaakaar naa ku ne xam nga rôle bi ñuy joué ci société bi. Ñu ngi koy def seen liggéey nu mu waree, ñu koy rafetlu aussi, dëkk bi yëpp di ko rafetlu. Liggéey boobu ñu nekk ak jafe-jafe yi mu am, parce que am na ay jafe-jafe ndax feebar bi dëgg-dëgg doy na waar. Waaw, doy na waar. Ñuy dolli di ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na ko teggi ci kàttanu Yàlla, Yàlla na ko moom mën na ko, Yàlla na ko def ba mu waaj. Metti na torop, terewul yéen a ngi def seen liggéey aussi.
Palmak ab machine la boo xam ni it day tax képp kuy romb ñu jox la ak masque, waaye tam daal di lay raxasal say loxo ngir nag pour coronavirus bi mën a bañ a law ci réewum Sénégal. Ab ndaw boo xam ni Malick Ndiaye nekk ci labo Solmat ci département physique bu UCAD moo ko daal di xamle. Lii nag tax na ba diwaanu ko Mbuur ñu xool nu ñuy xeexee cas communautaire yi. Papa Dieye.
Palmat benn machine la boo xam ne tax ñu mën a raxas suñu loxo te du am benn risque. Ki ko fent nag mooy Malick Ndiaye, nekk chargé de mission ci présidence. Chercheur bi nga xam ne nag ci labo Solmat bi nekk département physique bu UCAD la nekk, moom dafa bëgg a xeex ak jàngoro coronavirus bi.
Machine bi dama ko créé pour participer ci combat ci coronavirus bi. Moment bu ñu toll cas communautaire yoo xam ne tey jii day wàllum suñu biir te kenn xam ku ko am. Donc loolu dafa gën a waral ma créé machine bi. Bu ko defee di nga def lu nga bëgg yëpp, sa loxo du laal. Te je pense que loolu mun na permettre benn propreté ak benn combat ci xeex coronavirus bi.
Jumtukaay bii nag dafay woo ñi nga xam ne ñooy romb di leen wax ñëw leen raxas seen loxo ba pare, bu ñu paree mu may leen masque.
Machine bi dafa am juróom partie. Boo ñëwee, boo jël caabi, da nga koy taal. Soo ko taalee mooy yaa ngi alimenté machine bi. Boo ko taalaatee day joxe son bi, c'est-à-dire machine bi day woote: "Kaay leen raxas seen loxo." Donc boo ko tegee ci marché, même ñuy romb sax da leen di woo: "Kaay leen raxas seen loxo, kaay leen raxas seen loxo." Boo taalee, bu la neexee tamit nga fay son bi, su la neexee nga bàyyi ko muy continuer. Nga appuyé tànk, nga am savon liquide bi, nga raxas sa loxo. Boo paree nga bës mu wool sa loxo. Après bu loxo bu woowee, donc nga ñëwaat ñëw jël sa masque, nga takk sa masque. Ñëpp mën nañu ko utiliser, xale yi ndaw yeeg ñëpp. Tey xale yi dem ci boutique bi, tey jii bu ñu jógee ci boutique yi nañ mën a raxas seen loxo balaa ñu dem seen kër yi. Balaa ngay laal sa buntu kër di nga mën a raxas sa loxo. Ñu jógee marché tamit bu ñu ñëwee. Donc dama ko créé pour jàppale dëkk bi, pour participer ci combat coronavirus bi.
Machine la boo xamee ne nag mën naa tax ba cas communautaire yi wàññeeku.
Zik FM.
Ñu wax ci leneen, mu di nappkat yi nga xam ne ñoo lang ca barbar, ñoo nekk ca langue bu barbar yi, daal di nekk ci ginnaaw seenu responsable. Naqal noonu bu baax a baax féppaloo ak tam ñaawte fi nga xam ne def nañ ko seen moroomu nappkat yi. Tey nag diwaanu ko Yarax teg ko ci ndodduk nappkat yi di bàyyeekoo ci Ndar googee, daal di nañuy lakk seenu ko gaal, daal di leen di gaañ. Situation boo xam ni it kon ñoom jàpp na ne daañu porter plainte, ndax itam dañu leen daal di tooñ tooñ wu metti. Baye Diallo yor seenu ko kaddu wala Masek Fall, ñu teewlu ko.
Xam ni loolu ñu wax ñoom layale ko mbir mi amul, muy dafa am gaal yu fa jógee fii teer ci seen dëkk ci affaire corona bi amul. Gaal yooyu ñu yàq, ngeen gis ko ci image bii muy daw na, addina yëpp xam ni gaal yooyu foofu la nekkoon di liggéey. Fi addina bi toll, matériel ni mu seere, ni mu méttee, donte nit ki sax da ngeen amoon problème matériel, war nga ko fa bàyyi, ndax bu paree c'est la suturloo. Mais da nga ko teer, sotti ci essence, taal ka, amuloo loo koy layale yow monsieur le maire, lu dul dafa am arrêté bu ñu tëgg mu nekk ci code de la pêche bi, te yow xamuloo ci li nga wax loolu dara. Code de la pêche bi bu mu dëggalee ni mbaalu caas amul, mais dafa ko dañu bindaat beneen arrêté pour ministre bi ni mën nañ ko yoonal ba keroog ñuy am lu ko fi jëlee. Mais loolu sax bu amee, du yéen yéenay fajal seen bopp. Xanaa du état de droit la ñu am? Si dañuy porter plainte, dañuy porter plainte, dañuy porter plainte ànd ak sunu ay autorité, parce que lii kenn mënu ko seetaan.
Ñun ñoo ngi ñaan président de la république bi nga xam moo jiite Sénégal, nañu jóg si mbir mii, nu mu mën a gaaw saafara mbir mii. Ñu jóg, ñi nga xamante ne ñooy coupable, ñu teg leen ci yoon, teg leen ci yoon, teg leen fa mu gën a méttee te ñu fay seen ay alal. Waaw, bu fekkente ne nag lii nii mënuñu wax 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 ba ñu fajal ko seen bopp, ñun ñu jóg ñu fajal suñu bopp, ndax lii naqari nañu.
Ci seen après nag, ndax des na dawal yërmande am déet ci moom, daal di koy gracier, juriste bi di Valdiodio Ndiaye daal dina ci àddu. Lii la wax ci micro Safietou Ba Ndiaye.
Mbiru droit pur mooy maanaam xam nañ ne sur les principes tey Sénégal mënul gracier Hissène Habré. Te chambre africaine moo condamné, mais Sénégal responsable bi mu am mooy denc ko ci biir kaso bi, mais assurer sécurité am également ci biir kaso bi. Il se trouve que depuis un mois, 2 mois, dañuy dund benn contexte boo xam ne mosuñu ko dund ci àdduna bi. C'est pour la première fois au monde ñuy gis ne am na pandémie bu am ampleur ji, presque un tiers de la population mondiale sont comme des prisonniers parce que dañ leen confiné, parce que risque yi dafa élevé. Mbir bi dafa jaaxal ñëpp. Mun nañu comprendre position wu état Sénégal jëm ko dugal ci ay conditions yoo xam ne moo gën a xaw a wóor, nga xam ne foofu dina fa mun a nekk, mais en assurant toi dans des conditions par rapport à son statut bi ko yoon teg, mu continuer di ko dund. Ñu jël ay dispositions yoo xam ne dina tax dara du ko dal, parce que xam nañ ne tey boo gisee commencé nañu wax ay affaire propagation communautaire, te loolu risque bi dafa élevé.
Tàggat yaram la ñu soobu, Papa Mante Mboup leen ci àndal. Maa ngi lay nuyu, Pape.
Maa ngi lay fay, soxna si Fatou Mantulaay ci bundoy.
Mu ngoog, maag Fatou laay li la jaawaat la.
Waaw.
Coronavirus si moo lëmbe àdduna, tàggat yaram it laal na ko. CAF jàpp na ni te kan bi duñu ko reporté.
Waaw, bu ñu sukkandikoo nag ci Confédération africaine bu football mi xamal ne nag fas yéenewul dàq benn yoon lu jëm nag ci taxawaayu lu jëm ci wàllum CAN 2021, ñu fas yéene ko amal niki nag 9 fan ci weerum janvier jàpp 10 fan jàpp 6 fan ci weerum février foofu ca Cameroun ci atum 2021. Ñoom ñu ne nag ñu jàpp ne fu mu toll nii nag amagul benn décision boo xam ne jël nañ ko ngir dàq li ni mel. Bu ñu xoolee nag ba tey jàngoro ji di coronavirus moo ngi lëmbee ci àdduna. Ñu jàpp ne sax 4 bëccëg rek moo des ngir nag ñu xam yéen équipe ñoo fas yéene dem foofu ci Cameroun ci atum 2021. Ci fàttaliku rek, ñii di waa CAF nag dàqoon nañ lu jëm ci ñetteel ak ñeenteelu bëccëg éliminatoire boobule CAN 2021 foofu ca Cameroun.
Real Madrid am nag déggoo goo xam ni am nañu ko ci salaire yi.
Waaw, gannaaw nag ni ko FC Barcelone, Juventus ak yenn ci ay club foofu ci Europe defee, Real bu Madrid di xamal ne nag am na ab accord bu dox seen diggante ak yenn ci ay joueurs. Yamul rek nag ci club football bi, ni ko noonu tamit ci club basket bi. Ñoom ñi le nag jàpp nañu ne nag dinañ fas yéene wàññi seen salaire jàpp ci 10 ba 20%. Bu ñu xoolee ne nag jamono ñu toll nii lu jëm ci wàllum championnat européen yi moom dañ ko nag dakkal ngir nag xeru ji di coronavirus, ba tax nag club yu bëri fu mu toll nii nag dañoo am ay jafe-jafe jëm ci wàllum koppar.
Coronavirus.
Tax na mondiaux athlétisme daañu am juillet 2022.
Waaw, ren nag lañ ko fas yéenoon amal foofu ca Eugène, nekk ca États-Unis. Li ni mel nag tax na ñu dàq ko gannaaw bañ dàqee tamit lu jëm ci Jeux olympiques yu Tokyo yi. Ñu fas yéene ko nag amal niki nag 15 jàpp 24 ci weerum juillet ci atum 2022. Li ni mel nag, Conseil mondial bu athlétisme ñoom ñoo ci nag addu gannaaw bañ a amalee. Ci noonu sax jàpp nañ ne am na yeneen championnat yoo xam ne jëm ci wàllum athlétisme yoo xam ne tamit dàq nañ ko, niki noonu juillet août 2022, jàpp tamit yu Jeux yu Commonwealth ñu doon amal foofu ca Birmingham, ñu fas yéene ko amal niki 27 ci weerum juillet.